Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 2 fan ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru awril ci atum 2001. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi musloo sa ngërëm ci saw mer ak sa njéggal ci sa mbugal. Maa ngi lay ñaan nga musal ma, mënuma laa sant cant gi yell ci yow. Allahumma a'udhu bi ridaaka min saxatik wa bi mu'aafatika min uqubatik wa a'udhu bika minka laa uxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli juróom ak ajuma ba ajuma ji delsi ak weeru koor ba weeru koor bi delsi dañuy far bàkkaar yi nekk seen diggante bu fekkee ne wattandiku nañ bàkkaar yu mag yi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Tu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 38 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 34 simili, takkusaan 16 waxtu wu tegal 34 simili, timis 19 waxtu wu tegal 23 simili, gee 20 waxtu wu tegal 34 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekk Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 53 simili, di so 19 waxtu wu tegal 19 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 33 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 23 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.